Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ñi wéy leen di abonné ci chaîne bi te bës ko de notification yi, ndax bu ñu dugalee vidéo yi da ngeen mën a jot vidéo yi direct. Ñi ñëwati seen naafili di jour yi tey nekk 18e nuit bi. 18e nuit bi mi ngi nekk 10 rakka la. Rakka bu ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, Sabbihisma rabbikal a'laa benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, qul huwallaahu ahad benn yoon. Tey naafila 18e nuit bi mi ngi nekk 10 rakka la. Rakk mu nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, Sabbihisma rabbikal a'laa benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, qul huwallaahu ahad benn yoon. Yal na Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul leen seen koor.